Waaw.
Mbër bi Yàlla dafa dogaloon, dafa nekkoon ci ay tolof.
Waaw.
Tey sarax sax sarax. Barke alxuraanul karim ko doon réglé. Ñëpp naa ma sawaay du daan, billahi wal kitaabi. Kii sama mbër la, kii kenn boole wuñu, man maa ko doon ñaanal, barki borom Touba. Saay waxal loolu ne balaa moo ko boole si lamb.
Mais naka mbër?
Waaw, ziar naa la Gamba.
Ma da nga confirmé li nga wax.
Waaw. Ah, li moo war quoi. Da nga teg la trois défaites, dégg lu nekk. Waaw, du mbër ak xam nga du dem ak yooyu yëpp ma déglu ko. Maanaam ma entraînement yi méttee métti.
Mais tey dafa mel ni da nga ñëw jeexaat tey joxe bakkan bi.
Waaw, jaxaat waaw.
Nga indi xeex.
Waaw, sept combat laa bëre, gars mosu ñoo gis sama xeex. Du xeex ak yooyu noonu. Li ma bëre léegi-léegi la ma yaa xam ne kii boo ko dóoree day tëral boppam. Billaay yaa xam ni moom wax boo ko dóoree day tëral boppam.
Moo tax nga saxal xeex.
Billaay wallaahi. Waaw.
Mais naka waa équipe?
Waaw, yaa ngi ñoo fi ñoo si jàmm baax a baax. Di ñaanal Nokia day bëre dimanche, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw. Incha Allah.
Sa bët fu mu toll foofu ci gars yi?
Waaw, maa ngi fi gars yëpp, man maa ngi fi pour ñëpp, pour lamb quoi. Waaye.
Kan ko nekk sa xel koo xam ne war ngaa bëre ak moom?
Non, man maa ngi fi rek pour ñëpp, lamb laa fi nekkal quoi. Waaw.
Laa xam.
Non, lamb laa fi nekkal.
Boo dem na nga laal ñàkk adversaire, mënoo def sept combat te mënoo laaj tamit sa adversaire yi nga war a bëre.
Yàlla baax na, maa ngi pour ñëpp daal. Waaw.
Yaa xam la.
Manu bëreegul. Yow di laaj ba xam Manu bëreegul. Ndeysaan, kan mooy ñëw noonu? Reug 2 moo war a ñëw bu Caaray ak Ñaabu Ndaw, ñoom ñoo war a ñëw. Reug 2 ak Ñaabu Ndaw ñoo war a ñëw.
Ndeysaan, mi ngi noonu, am na solo.
Combat yi léegi mu jeex. Combat yi cinq combat.
Am na si yeneen combat yoo xam ne nekkuloon ci programme bi.
Combat yi daa mel ni cinq combat la de, Souleymane.
Aca demal boy.
Waaw, loolu laa dégg.
Ñaabu Ndaw moo nekk na le.
Ñaabu Ndaw moo tent bopp bi.
Ñëwagul. Après bi may ñëw.
Soldat.
Xam naa bi may grand combat bi. Waaw, mi ngi noonu, Ñaabu Ndaw a ngi noonu, yëkkati na loxoom. Moog Reug 2 la. Reug 2 ngi noonu bu Caaray. Ñaabu Ndaw jóge fee ci Yëmbal. Reug jóge fee ci Caaray. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ñaabu Ndaw ngi ne la ak Kosu Mor Fall di wax ak moom dañuy conseil yi. Waaye Reug a ngi noonu, ah. Ñaabu Ndaw lay bëree. Reug 2 ngi noonu, ah, di wax ak ki nga xam ne mooy entraîneur am. Mi ngi noonu ndeysaan, Reug 2 ngi noonu di wax ak ki nga xam ne mooy Kosom Seex. Waaye Ñaabu Ndaw tamit mu ngi ne di wax ak ki nga xam ne mooy Kosom, ki nga xam ne mooy Mor Fall bu écurie Yëmbal Marin. Reug 2 bu Caaray ndigal mi ngi noonu moom tamit. Ndeysaan, gis nañ ki nga xam ne mooy Ahmed Dem indi ko, ah, ak Badou Fall numéro 2. Waaye jëlal ma Ñaabu Ndaw ngi noonu ci biir di SFU. Buñ fi jógee mana bu jaxaay mooy ñëw ak soldaaru Yëmbal. Ñoom après dañuy ñëw. Ndeysaan, Reug 2 ngi noonu, ñuy xool ba xam nin nag niinul. La moo xew, arbitre bi lan lay wax, dafa niin wala? Reug 2 daa mel ni dafa niin. Moom la coach bi noonu dem jëli ji morso pour fomp ko. Mi ngi noonu ñuy fomp moom Reug 2.
Reug 2 ngi noonu ñuy fomp daa niin. Waaw, mi ngi noonu ñuy fomp daa niin. Ndeysaan, après bu ci jógee de dañuy dem ci manu bu jaxaay ak ki nga xam ne moom ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ah, Ñaa bu Ndaw lañ jàkkaar loolu, waaye Reug 2 moo ñu wan ginnaaw noonu. Arbitre baa ngi noonu di waaj a siffler, di leen wax li règlement yi nangu ak li mu bañ. Arbitre bi siffler na wala waaw, siffler na génn seen diggante. Reug 2 moo ñu wan ginnaaw, Ñaa bu Ndaw bu Yëmbal moo ñu moom lañ jàkkaar lool, moo ngeem lu xonq li. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo ñoom ñaar, ña ngay léewtoo ñoom ñaar. Attention, Ñaa bu Ndaw jéem na dox ci garde bi. Ñaa bu Ndaw, Reug 2. Ñaa bu Ndaw, Reug 2, ña ngay léewtoo ñoom ñaar. Ñaa bu Ndaw, Reug 2, ndeysaan. Ñaa bu Ndaw, Reug 2. Attention, Reug cokkaas na taxaw. Ñaa mi ngi dox ci kawam. Reug 2 gis nañ ko day changer pied. Attention, Ñaa dugg na ci garde bi, door na. Ñaa bu Ndaw, Reug 2. Attention, daje nañ ñoom ñaar. La ilaha illallah, remise. Remise boobu baax na. Ñaa garde bi baaxul, sóoraaleel remise bi. Reug day remise. Reug 2 ak Ñaa, attention, daw na jël, dajante nañ ñoom ñaar. Lan mooy xew? Lan mooy xew? Waaw waaw, dajante nañ ñoom ñaar. Reug 2, Ñaa bu Ndaw. Reug 2, Ñaa bu Ndaw. Reug 2, Ñaa bu Ndaw, ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi. Reug 2, Ñaa bu Ndaw. Reug 2, Ñaa bu Ndaw. Ku ci nekk am nga ngemb ñoom ñaar. Reug 2 moo féete, moo woon ginnaaw, Ñaa bu Ndaw moo féete gauche, moo ngemb lu xonq. Attention, jëm na ko fàqat, war na ko ndomba. Lan mooy xew? Lan mooy xew? War na ko ndomba, jeexagul, jeexagul. Daan na ko wala? Daan na ko wala? Daan na ko. Waaw waaw, Reug 2 daan na ko. Jëlal ma xale bi. Reug 2 daan na ko. Reug 2 daan na ko, gone caare ba daan na ko. La ilaha illallah. Moom bi mooy deuxième combat am, deuxième victoire am. Ndeysaan, jël ko, mi ngi noonu di encouragé li nga xam ne mooy adversaire am. Waaw waaw, jëlal ma Reug 2. Ndeysaan, da ko wër ndomba. Ndeysaan, topp.
Ko Malick Ngom.
Waay, noonu la, noonu, merci waay, noo ko bokk.
Félicitations.
Waay, merci, noo ko bokk, noo ko bokk, billaahi.
Jaajëfal.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, comme yéen yéenay jàllale lépp. Di leen ñun yéen bu dul ñun doo leen dem, bu dul yéen ñun duñ dem. Te saa su nekk ñun ñi nga xam ne mënunoo ànd, mënunoo taxalikoo, danoo war a ànd chaque jour. Kon yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Waaw, yéen ñëpp di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen wax salaamaaleykum, maaleykum.
Reug, yaakaar naa ñu ñëw si combat bi moo nekk sa deuxième combat arène.
Waaw, ñun chaque jour saa su nekk yow xam nga nu depuis mbapat ba léegi nii yow yaa ngi ñuy topp, te li yokk sax ma am man licence yow si nga bokk, Omar Gueye mi si la bokk, mooy Caadu Bamba. Billaahi, ñoom li tax ma yokk am lii bi sax loolu la, barki Yàlla.
Mais ñooñu si combat bi gis nga jël ko, nga bàyyi combat bi, moom mu dirigé combat bi.
Non.
Li mu war.
Xam nga saa su nekk ñoom buñ la gisee sa taay dañuy yaakaar ne noo la ëpp doole, te fekk ñun saa su nekk nii ñun Yàlla defal nañu loo xamante ni chaque jour dañuy entraînement, ay xale lan, te saa su nekk dañoo nekk ay mag ñoo xamante ni ñun yabuñu leen, mooy nan amee dem nan laay ñaar ñëpp. Waaw, waaye kii Cap-Vert bi caaray caaray képp koo xamante ne ay takk ngemb chaque jour.
Jour lay wax Caaroy ñun dañoo bëggante ci suñu biir. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Waaw, gis nañ ñëpp niñ taxawee.
Yaakaar naa ne saison bii nii boo leen jëlul tamit meilleur saison tamit.
Non.
Boo leen jëlul pay tamit yéen a jël.
Waaw, ndax ren nii saa su nekk ñun waroon noo bàyyi xel, te yaakaar naa ne tey jii nii saison déwén ngay xam ni Caaroy dañuy daj lu bees tax dañuy génn feneen fu nooy ñëpp. Billaay wallaay taala, duñ si ragal dërëm. Billaay, booy buy dawal bal bu booy boo xamante ni daa bëri ko bëgg bëri, man maa ngi fi. Xooluma adversaire, xoolaale ma adversaire, xoolal ku ma jël mu ni ma baax na, moom lay bëri.
Omar Kane.
Omar Kane mu ngi fi, mu ngi fële ni di liggéey.